Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaye gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di santaat Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bu baax a baax, waaye di santaat ki nga xam ne moo tax ñu daje fi, muy sëñ Fallou Fall, di sëtu si maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ñu koy def chaque année nag. Waaw, muy sukaru koor yi nga xam ne da koy jël di ko yóbbu ci wasila, muy sëñ Siidi Alxuraan, mu ànd kook waa Pikine, ànd ko ay mbokkam, ànd ko ay taalibeem, ànd kook ay ànd jàmbam ak waa koñ bi, dëkkandoo yi. Waaw, ndax daanaka mënewuñu wax bu baax, waaye daal moom bés bi rëy nañ ci ñu lool, ba maanaam kersa sax la ñu am taxaw fii di jël kàddu ci kanamam, waaye dañ koy sant. Nga xam ne jëmm ji, li ma koy wax rek, barke sëñ Tuubaa dina raw ay maasam, te loolu lañ koy ñaanal. Di la ñaanal li ngay waajal liggéey sëñ Sidi Alxuraan, yal na ko suñu borom mootali ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke borom Touba. Waaw, xam naa dañuy waaj rek, xam nga, wàcc comme ni ñu doon def rek, njaab fii ba jàmm gën. Waaw, ak Baye Fall, ànd koog Baye Fall yi. Waaw, xanaa ba jox sama jëwriñ mii rek, xam nga, mu tof si ay kàddu, mënut a ñàkk.
Moom Lamine.
Baye Fall.
Lamine, Lamine. Kay kay kay.
Bisimilah, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall, jaram la ko sëñ Sidi Alquran Mbacke. Sëñ Fallou Fall, ñu ngi la siyaar. Sëñ Fallou Fall, ñu ngi la siyaar. Sëñ Fallou Fall, ñu ngi la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la xamal ne bis bi egsi na, bis bu mag bi ñëpp, bis bu ñu doon xaar, bis bi egsi na. Léegi lu ñuy def rek, takk contingent bi, def comme niñ ko daan defee saa su ne, dox fii ba jàmm gën, egg si ku tedd ki muy sëñ Sidi Alquran Mbacke. Fas ne nga joxe ay kàddu, war a joxe sëñ Baye Gora mu joxe ay kàddu, def ay quelques présentations ni ñu war a def si yoon bi ak nañ ko war a defee. Bisimilah Baye Gora.
Asalaamaaleykum. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa, barke borom Tuubaa, barke borom Tuubaa. Waaw, ñu fas yéene jublu nag ci bis bi tey. Waaw, bisu moom bisu 17 avril bi, incha Allah. Waaw, fas yéene dem yóbbu ndogu kër Sidi Mbacke Alxuraan. Waaw, am ci suñu jëmm ju tedd gi, sëñ Fallou Fall. Waaw, muy wasilaam, sunu wasila ñun ñëpp. Ñu fas yéene ànd ci ñëpp, ànd ñëpp dem foofu noonu, incha Allah, jàmm gën. Waaw, ñu ngi nii nag ci yoon bi nii nag di wàccaay nii. Waaw, di sant aussi sëñ Fallou Fall bu baax a baax a baax a baax. Waaw, sant bu baax a baax, ndax fii moom wax dëgg Yàlla ñëpp a bég ci moom, ci koñu Dagoudane bi yëpp, ñëpp ñoo ànd ak mbégte. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax nu mu dajalee taalibe yi fii, teg leen ci yoonu siraatal mustaxim. Waaw, ñu bëri dañoo dëngoon fii nag. Waaw, mais teg na leen ci yoonu siraatal mustaxim, te loolu rek lañ bëggoon nag, wax dëgg Yàlla, surtout ment ndaw ñi. Waaw, dimbali na ndaw ñu baree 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 bari sax. Loolu nag dañ ciy sant bu baax, di ko ci gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax, sunu borom yokk ko. Waaw, yokk wér beeg kàttan gi ba li mu ba sagom gi muy àggale rek, Yàlla na àggale sagom bu baax a baax a baax, incha Allah. Waaw, di sant bu baax a baax a baax a baax, di sant tamit waajuram bii. Waaw, di sant waajuram bu baax a baax. Waaw, sunu yaay, sunu maam. Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw, am nañ ci moom ngërëm bu baax a baax. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, baax ak yar ak lépp lu baax rek la ñu wan. Wax dëgg Yàlla, fuñ ñu gis moom ñuy conseillé, di ñu teg ci yoonu siraatal mustaxim. Waaw, te ñun moom loolu rek la ñuy sàkku bu baax a baax. Di sant nag bu baax a baax sëñ Fallou Fall, jërëjëf waay.
Waaw, léegi bu ko defee gars yi mën nañu wàcc.
Waaw, mën nañu dem defar ko.
Waaw.
Jàmbaaru maam Seera Fall gay wàcc.
Waaw.
Sa TV ñoom itam ñu ngi fi. Kon nag dana àndandoo ñun ñëpp nekk benn say, gunge sunu sëriñ di sunu lépp, di sëriñ Fall Fall. Kuy sama am ñu ne kan Cheikh Modou Fatma Fall. Bëri waa na xasida yi ñuy wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ci maamam la ko maam Cheikh Ibrahima waxoon, muy kan Cheikh Modou Fatma. Ndax am na bis ndeysaan Cheikh Modou Fatma mii maamam di bës Cheikh Ibrahima ba ci yàgg dajub léget. Ndeysaan Cheikh Ibrahima Fall ne ko Modou Fatma, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mel ne loolu nga daj ab léget la, mu ne ko waaw, mu ne ko ndax xam nga kañ la woon léget boobu? Yàgg na lool, ndax léget boobu xaswatu Badrin la woon, xare Badar la woon. Kon sa maam yàgg na ak sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Waaye li may wax rek, IRA TV ngeen di àndal ak.
3SA TV ñoo fi nekk ci média, lépp lu ngeen am ci wàllu image itam ñoom ñoo leen fi teewal. Kon nañ maase àndandoo takk def benn say, def contingent départ Pikine, fas yéene dem ca diwaanu Diamaguène, kër Serigne Sidi Mbacke alxuraan.
Inna waliyallah. Jërëjëf Serigne Touba, jaaram maam Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Cheikh Modou Fatma Fall, barkeb Serigne Alhaji Fall Modou Fatma, barkeb Serigne Sidi Mbacke alxuraan. Maa ngi nuyu mbokki taalibe yi ak mbokki dëkkandoo yi, nuyu mbégte ak kontante. Waaw, di doon soññee rek ngir fee ñu bëgg a jëm. Waaw, yar ak teggin rek si laa leen di woo. Waaw, rakkaaju gi duma ko bañ. Waaw, rakkaaju leen, waaye na lépp ànd ak yar ak teggin, ndax fa ñu jëm dañ fa war a defaroo, waruñu fa yàqoo. Waaw, dama bëgg nag mbooloo mi yëpp ba jàmm gën ñu fay dugg, nañu nekk ci sama gannaaw. Ñi nga xam ne ñoo yor kuur yi tey dóoru, ak ki nga xam ne dinaa ko jox ndigal mu yor nataalu sëriñ bi jiitu ma, ak keneen ku yor nataalu sëriñ bi topp sama ginnaaw, ñi si des yëpp ba jàmm gën ba ñuy sukk si kanam sëriñ bi, nañu féete sama ginnaaw. Ñi yor kuur yi di dóoru képp laa bëgg ñu féete ma kanam. Moussa Thioune, yow loolu teg naa ko sa loxo, nga lijjantil ma ko. Du dëgg, lépp rek na ànd ak yar ak teggin, waaye nañu rakkaaju. Waaw, nañu rakkaaju, waaye na ànd ak yar ak teggin. Waaw, mbir yi day gën di yaatu, di gën di neex, di gën di kaw.
Ànd ak Serigne Falilou Fall mi.
Sëtu Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Di sëtub Cheikh Ibrahima Fall.
Mi nga xam ne ñu ngi waajal 20 fani koor gi.
Mi nga xam ne ñu ngi waaj 20 fani koor gi.
Ci la ko sëñ bi gërëm, sant leen gërëm.
Di ñaan waa télé, di sant waa télévision yi bu baax a baax.
Ak seen déplacement.
Ak seen déplacement, waa Walfadjri.
Ñu leen sant bu baax Walfadjri, Walfadjri bu baax a baax.
Waa Walfadjri, techniciens yi, caméraman yi, ñeen ñi équipe bi ànd ak ñoom ñëpp.
Ak Iran TV.
Ak Iran TV. Sëriñ Walfadjri.
Ak Iran TV.
Ak Iran TV.
Di leen sant leen gërëm bu baax.
Sëriñ bi ne mi leen sant bu baax, di leen gërëm.
Yàlla taxawu.
Yàlla na Yàlla taxaw.
Àdduna ak alaxira.
Àdduna ak alaxira.
Ci barke Alxuraan xasaayid.
Ci barke Alxuraan xasaayid yi.
Jërëjëf.
Sëriñ sant leen bu baax, waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen.
Jërëjëf Serigne Touba, jaaram maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Cheikh Modou Fatma Fall, barke Serigne Alaaji Fall Modou Fatma, barke Serigne Sidi Mbacke alxuraan. Ñu ngi nuyoo si nuyoo murit, di si jiital Serigne Mountakha Bassir, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanale Cheikh Ibrahima Fall si kaw suuf, ci Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, waaye itam di ko ñaanal Serigne Mame Cheikh Fall, xalifa Cheikh Modou Fatma Fall, ay itam di ko ñaanal suñu yaakaar ji di Serigne Sidi Mbacke alxuraan. Muy mel ne li ma mbokk taalibe bi laaj si 20 fan koor ak Baye Fall nam ko war a dundee, waaye damay faral di wax ne weer wi ba mu gënalee Yàlla rek, fa la Yàlla soobee li gën joxaat ñu ko muy ñun murit yi, ndax yoonu murit itam si weeru koor la sosu. Waaw, sosu gi nag maanaam njariñ gi laa bëgg a wax, ngir ne la mën a indi mbooti yoonu murit ba ku ne di ko dégg fépp rek si weeru koor la amee, rawatina nag ñaar fukkeelu fan ba sa bisub daje ba Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, bisub njébbal ba. Loolu nag képp kuy murit war ngaa gore, loo man ak loo mënul.
Ba li nga xamante ni tën la mbaa nga tëlee ko nga def ko, ndax Serigne Touba kat waxoon na ne buñ koy jëfal li nga xamante ni ñi mënuñu ko, mu may ñu lu ñu jomm. Te murit bi mën a dundee Serigne Touba ak mbégte yi, di dund si leeruk Serigne Touba gi, 20 fani koor loo war a fonk la, muy njaboot Serigne Touba gi, waaye itam muy njaboot Cheikh Ibrahima Fall Lamp gi. Rawatina nag taalibe yi, nañ si takku jaamu si Yàlla, jàng xasida, di si berndeel te di si gën a kennal sëriñ bi. Rawatina nag am ngoru sant Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina, lépp moom la. Waaw, kon boog 20 fani koor yi daal ñu ngi si soññu bépp taalibe fu ko waaye di man di màggalee, na ko sellal te teg ko si yoon. Xam ne Serigne Touba nag ay mbiram daal laaj sellal, gëm ak wóolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.